أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Noo ngi sant Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne mbir yépp ci loxoom la nekk, ci loxoom it la soppaxndiku jamono ak temps nekk. Maa ngi koy sant, di ko delloo njukkal, di tudd sellam. Yàlla moomu nga xam ne ngëneelam ak rafetalam daa matale mbooleem mbindeef yi, njëggalam ak baaleem yaatu mboolem bàkkaarkat yépp. Maa ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, amul ndend, amul bokkaale. Mbiram màgg na, nguuram tedd na, soxlawul majorité parlementaire ngir mën a doxal li mu bëgg a doxal, soxlawul deuxième mandat, soxlawul troisième mandat. Nguuram amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Kooku rek mooy joxe nguur, di ko jox ci ku ko neex, di ko rocc ci ku ko neex. Aw taggam màgg na, ay turam sell na. Maa ngi seede ne sunu sang, sunu yonent Muhammad, jaamub Yàlla la, ndawam la, moom la Yàlla yónni muy gindee, moom la Yàlla yónni muy bégle, waaye moom la Yàlla yónni muy xuppe. Moom moo ñëw di bégal képp ku nangul Yàlla, waaye moo ñëw di xupp képp kuy déclaré ak kéefër ak bokkaale. Yàlla na Yàlla julli ci moom, barkeel ci moom, sëlmal ci moom ak ñoom ak i saxaabaam yu sell yu laab ya, ak ña leen topp ak ña topp ci ñooñu ci rafetal ba bis pénc, te sëlmal ci moom sëlmal bu bare bare. Ginnaaw loolu, yow doomu aadama bi ngay gane àddina, jooy nga indaale àddina, ñi la wër bég di kontaan. Fexeel jëf jëf ju baax ju rafet ba bu ëllëgee boo génnee àddina, nit ñi di jooy, yow ngay ree. Mbokk yi, Abu Darda radiyallahu anhu dafa dugg Saam, saaba la, daal ne: yéen waa Saam, déglu leen kàddu yi mbokk mu leen di laabire. Nit ñi dajaloo wër ko. Mu ne: waaw, lu tax ngeen di tabax lu ngeen dul dëkkee? Lu tax ngeen di dajale lu ngeen dul lekk? Ana ñi leen jiitu woon? Tabaxoon nañ ay ñénne, ay cinq étoiles, amoon mébét yu gudd gudd, dajale woon alal ji baree bare. Seen mébét yëpp mujj doon ak waru, seen alal yëpp tasaaroo, seen njënd yëpp ak seen pale yi mujj mel ne ay bàmmeel. Ndokk yi, am na ko fi tabaxoon pale bu rafet, Sëñ Abdou Lahad seete ko, visité pale ba bam àgg, mu ne ko: àddina bu doon kër, ma xam ne am nga kër, waaye àddina du kër. Mbokk yi, Yàlla li mu wax wér na de ci Alxuraan. Nee na na ngeen xam ne àdduna foo la, laxibun wa laxwun. Loolu mooy lan? Laxibun mooy lépp looy sànq sa waxtu ci jëf ak ci wax sa amul la njariñ. Allahu mooy lépp looy sànq sa wax, sa jëf te di ci bànneex. Kon àddina loolu rekk la. Ak lan? Ak taaru ak puukarante ci diggante nit ñi, ak ëpplante alal ak ay doom. Sun borom nee na àddina nag, su ma ko mënoon ni ma koy misaalee, daa mel ni ab taw la, taw boo xam ne bi muy ñëw nit ñi dañoo naagu woon ne taw du am. Wa huwa alladi yunassilu alxaysa min ba'di ma xanatu. Ba mu ñëwee nag, taw, gàncax gi naat, baykat yi gis ko yéemu, waaye diir bu gàtt mu tàmbali naataay boobu di dem di lax, mu jigi mu dem ba wow koŋ, mu jigi mu doon am mboq. Sun borom nee na àddina nii la mel, dund doomu aadama tamit nii la mel. Da ngay tàmbali di ko ne ko ndaw, jékki-jékki doon wax Maane, sa cër yëpp nangu, nga sawar, lu ne nga man ko, nga jékki-jékki deuxième âge bi dugg si, nga jékki-jékki troisième âge dugg si, tànk yi di bañ, bët yi xaw a naqari, la nga mënoon mënatoo ko. Doomu aadama dundam noonu la mel. Kon mbokk yi, suñ borom nag nee na alaaxira nag moom ñaara fa nekk.
Mbugal mu tar, asaabun sadid, wala njëggalug Yàlla, wala yërmaande. Nee na àddina nag li fi nekk yépp poñetum waru la. Poñetum waru wi wax fii ci aaya bii, wa mal xayaatu dunya illa mataaxul xuruur, du ko firi ci beneen aaya: zuyyina linnaasi xubbu sahawaati min annisaai walbanina walxanaatiri almuqantara min addahabi walfiddati wal xayli almusawamati wal an'aami wal harbi, mu ne zalika mataal xayaatu dunya. Poñetum àddina jigéen la, doom, or, xaalis, ay fas, oto, lépp dugg na ci biir. Huit huit ak quatre quatre ak ba nañ ko oto yi sax dañ naan huit 10 sofa, huit sofa, kon dugg na ci wal xayli musawamati ak ay jur ak mbay. Nee na lii mooy poñetum àddina. Mbokk yi, bis yi ni ñuy laxasee di dem, weer yi di laxas di dem, at yi di laxas di dem, doomu aadama bi di ko fekke, loola dafay tegtale jeexuk doomu aadama, dafay tegtale dunduk doomu aadama gi jeex fii ci kaw suuf ak tuxoom jëm ca àllaaxira. Mbokk mi, mbokk yi, at mii ñu nekk muy waaj a jeex, ñun ñëpp gis nañ ci ñoo xam ne dañoo tabaxoon ngir dëkke, ñu faatu, fañ tabax doon tabax ñeneen a fay dëkk. Ñu dajale woon alal ngir jariñoo ko, tey seen alal jooju séddale nañ ko ñi koy donn war ko am. Aka bari ku doon sonn ci at mi weesu ngir bëgg am noflaay, ma ngi ca biir barsàq, tey lam doon sonn am ñu ne ci ginnaawam di ko noflaayoo. Moo tax mbokk yi, Sëriñ Tuubaa am na mbokk yu ko fekkoon gànnaar, mu waxoon leen wax ju am solo, ne leen damaa bëggoon ngeen tànn yii ñett yi lu leen ci gënal: bëgg seen bopp, bëgg sa bopp, bëgg say mbokk ak bëgge. Ñett yi tànn leen ci benn. Ñu bëgg a wax, mu ne bàyyil ma tànnal leen, tànnal naa leen bëgge. Daan ne soo bëggee sa bopp, loo am sa wërsëg dañ ciy jënd yére yu rafet sol ko, tabax ci kër gu rafet dëkk ca, yor ci oto boo rafet di ko war. Loo am nag sa dépense kër neex lool. Nee na ku bëgg sa bopp noonu ngay def. Nee na waaye ku bëgg ay mbokkam nag moom day dajale alal, du ci lekk, du ci solu, du ci jariñu. Bu fi jugee ay mbokkam yi ko war a donn donn ko. Kon moom daa bëggoon ay mbokkam, moo tax mu leen doon dajale. Mu ne bëggee nag li tax ma tànn leen ko, ku bëggee loo am da nga koy lebal Yàlla. Man dal si yuqridu llaha qardan hasanan fa yudaa'ifahu ad'aafan kasiira. Yàlla nee na ana kan mooy lebal Yàlla, lebal bor bu rafet Yàlla, loolu nga ko lebal mu fay la ko ful yu bare bare. Te Yàlla benn bare rek bari na, waxantuma laa nag ful yu bare bare. Mbokk yi, kon bis yi, weer yi, at yi ci jaam bi mën naa nekk xéwal ci moom de, waaye mën naa nekk mbugal ci moom. Du gudd fan rek, jëmmi gudd fan rek mooy xéwal, déedéet. Nit ki mën naa gudd fan te fanam woowu jeexalu ko ci jaamu Yàlla, day tax bu ëllëgee Yàlla am lay ci kawam. Moo tax imaamu Ahmad nettali xadis boo xam ne ni da koo jële ci xan Abi Bakarata, mu ne yonent bi nee na ki gën ci nit ñi mooy ku fanam gudd te jëfam rafet, waaye ci yées ci nit ñi mooy ku fanam gudd te jëfam ñaaw. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, sàggante gi gën a metti nag te ñu nekk ci, ñu ëpp ci ñun lu dul ñu suñ borom yërëm, mooy nit ku ne xam na ne at mu jeex sa dund at wàññi ko na ci. Bis bu romb rek sa dund am na lu ci wàññeeku. Bis bu ne yaa ngi gën a jege sag dee, bis bu ne yaa ngi jege gën a jege sab dikk. Ñun ñëpp xam nañ loolu, waaye ànd ci nag waajaluñ dee, waajaluñ bis penc. Mbokk yi, loolu sàggante la. Kenn ci ñun, kenn ku nekk ñun yaa ngi mébét dund dund yonent Yàlla Nuuhin. Te yonent Yàlla Nuuhin kat jëmmi bi mu nekkee ab yonent rek, yor risaala rek, dund na 1000 at yu manqué 50 at, alfa sanatin ila xamsiina aaman. Waaye yonent Yàlla Nuuhin moom bu ñu ko laajee ne ko àddina nu mu mel, mu ne man daal daa mel ne damaa jóge, damaa romb benn tabax rek mu duggee ci bunt bii génn ci bunt bii. Neen noonu la àddina mel. Mbokk yi, kenn ku ne ci ñun jàpp nga ne da ngay gudd fan. Kenn ku ne moom da ngaa rafet njort ci loolu. Amul kenn ku ci am njort ci boppam ne jàpp ne day gàtt fan, day gàtt fan.
Bu ko defee nag kenn ku ne jàpp na ngay gudd fan nekk ci loolu ba dee bett la. Te mbokk yi, dee ku ko waajulul, ah, gisuma la mbaaw. Sëñ Tuubaa nee na buy ñëw ci bette lay ñëw, te boo xasee bay ñëw kenn mënu ko fanq. Kon lépp loo bëgg dee fekk la ca, gaawal ne ca te bul ca génn. Lépp loo bañ dee fekk la ca, sori ko te bul fa jege. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Mbokk yi, at maa ngi dem, xëy na tey mooy bisu mujj wala suba. Kon xam ngeen loo xam ne matoon na 800 bis ak 54, bu ñëwee ba naan benn fan wala ñaari fan moo ci des, jeex na. Waaye mbokk yi, at mii kenn ku ne ci ñun day nekk seede ci yow ñeel la wala seede ci sa kaw. Lépp loo mos a jëf ci lu baax ci at mi, sa seede la ci. Lépp loo jëf ci safaan bi, sa seede la ci. Kon mbokk yi, nañu wut yóbbal bu doy te sunu dund gii li ci des ñu jeexal ko ci topp Yàlla ak jaamu Yàlla, te dabaatal la ñu rawoon ci ay tërëf tërëf, te fonk sunu waxtu di ko dundal ci jaamu Yàlla lu njëkk dee di ñëw, dee bi nga xam ne mooy màdd, mooy màbb bànneex yi. Mbokk yi, jël nañ ci Ibnu Abbas radiyallahu anhu mu ne yonent bi daa am benn waay ju mu doon waar, ne ko na nga màng juróom njëkk juróom, sag waxambaane na nga ko màng, jaamu ci Yàlla, def ci lu baax, farlu, góorgóorlu ci lu njëkk màggat di ñëw, ndax moo ciy topp. Bi nga wéree, gaawal topp Yàlla, jaamu Yàlla lu njëkk wéree di ñëw. Bi nga amee koom, gaawal def lu baax lu njëkk ñàkk di ñëw. Bi nga amee jot, gaawal jëf lu baax lu njëkk jotadi di ñëw. Bi ngay dund, gaawal jëf lu baax lu njëkk dee di ñëw. Mbokk yi, kenn ku ne ci ñun saa yoo xëyee seconde bu ne yaa ngi gën a jege sëb dikk. Te nag dunduk doomu aadama wi ñu ngi koy lem te ay étape la. Kon mbokk yi, nanu fexe bu ñuy laxas di jóge ci àddina ñu am yóbbal bu doy. Nut ki ay ak dundam ay fan la te fan yu néew la. Mbokk yi, nit ki ak dundam doonu lul ab lim ci ay bis, te bis bu dem, seconde bu dem du dellusiwaat te mën na koo soppaxndiku. Loolu moo tax Alxasanul Basri rahimahullah nee na yow doomu aadama bi ay bis nga rek, bis bu dem rek am na lu wàññeeku ci yow. Te mbokk yi, liy wàññeeku te du yokk, kenn ku ne xam na ne ci jeex la jëm. Moo tax Xasanul Basri nee na fajar gu jot bis bii ñëw dana wax ak doomu aadama ne ko yow doomu aadama, man bis bu bees laa ci yow, damay seede say jëf nag ëllëg yowmal xiyaam, wutal yóbbal ci man, su ma demee du ma del sëdi. Mbokk yi, ñu ngi jublu at mu bees, di ñaan Yàlla fekke ko te rafet nañ ko fekkee, waaye soxla nañ ci ubbi paas bu bees, paas bu bees boo xam ni dañ ciy defar suñu diggante ak suñu borom Yàlla bi nga xam ne muñal nañu lu bare bare, Yàlla mi nga xam ne tooñ nañ ko lu bare bare mu mën koo faj te di ñu may occasion ngir ñu tuub. Kon at mii bu ñëw mii nañ ci defar suñu diggante ak Yàlla. Nañ koy defaree nag mooy farata yi ñu sant ñu di ko def, wut ab yóbbal ci naafila, di ko fexee jege, di ko sàkkoo jege ci jëf lu baax, di tuub ci bakkaar yi ak moy yi ak tërëf yi, te fexe lislaam ñu jëmmal ko ci sunu pas-pas, jëmmal ko ci sunu comportement, jëmmal ko ci sunu wax, jëmmal ko ci sunu jëf. Mbokk yi, at mu bees mi ngi ñëw, soxla nañ, yittewoo nañ ubbi paas bu bees boo xam ne dañ ci rafetal sunu diggante, fexe cee ni ñuy jëflante ñun sunu biir mu gën a rafet, mu gën a rafet. Kàddu yi rafet na ci diggante yi, waaye ndax jëf yi rafet na ci diggante yi ak jëflante yi? Mbokk yi, sa jëflanteeg doomu aadama bu rafetee, amul tricherie, naxoo ko, day wane ne Yàlla li mu sant ci julli yi ak woor yaa ngi koy def ni mu waree. Li la Yàlla sant ci ay farata boo ko defee rek sa jëflanteeg doomu aadama yi rafet, waaye li la Yàlla sant boo ko deful ni mu waree sa jëflanteeg doomu aadama yi du rafet. Mbokk yi, jot na ci at mu bees mii ñu setal sunu xol yi ci mbañeel ak iñaan, jéggalante, fexe suñu diggante yi rafet, mag ñi yërëm xale yi, xale yi wekk mag ñi, kenn ku ne la la war nga fexe ko jëfandikoo. Ñu rafetal sunu diggante, sàmm sunuy deret, sàmm sunu alal ak sunu der, boole sunu bopp. Mbokk yi, kenn ku ne ci ñun war naa fexe doon caabi aw yiw ak njub. Dañoo jële ci Anas Ibnu Malik mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla am na ñu mu def ci mbindeef yi ñuy caabu bonheur, caabi yiw, waaye am na fi nit ñoo xam ne caabi aw ay lañ. Mu ne kon texe ñeel na képp ku Yàlla def sa nga nekk caabi wala caabi yiw nekk say loxo, waaye tuskare ñeel na képp ku Yàlla def caabi ay nekk say loxo. Mbokk yi, jël nañ ci Muaaz ibn Jabal radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu yawmal xiyaamee balaa kenn seqi benn jéego, ñeent ñi moom dañ la ko laaj. Mooy sa dund gi ci loo ko jeexal, sa dund gi ci loo ko jeexal. Xam naa am nañu bu ñu leen laajee seen dund ci lañ ko jeexal danañ waaro. Sa waxambaane gi ci loo ko jeexal. Alal nag moom moo ci gën a doy waar, ndax yii yëpp kat bu ci ne benn laaj la, waaye alal moom ñaari laaj la, foo ko jëlee, foo ko dugal. Moo tax lu doy waar la. Kenn ku ne yowmal xiyaam dërëm boo ma sa yor dañ la wax foo ko jëlee ak foo ko dugal. Moo tax war ngaa xam fi ngay fàggoo, waaye boo fàggoo war ngaa xam fi ngay dugal sa alal. Ba ca des, kenn ku ne dañ la laaj loo jëfoon. Mbokk yi, kon laaj yooyu nit ki war naa fexe buy dund mu jéem a am tontu yooyu, te am tontu yu jub. Képp ku nekk ci njub, nekk li Yàlla digle, bu keroogee tontu bi dan la yomb, ku ci nekkul tontu ba dan la jafe. Mbokk yi, nanu fonk sunu waxtu te bañ koo neenal, te bañ koo sànk ci mooy Yàlla. Ku sànk sa waxtu ci mooy Yàlla, sànk nga sa dund ci mooy Yàlla, wala nga sànk ci loo xam ni amul la njëriñ àddina wala amul la njëriñ alaaxira. Nit ki daal li mu war mooy fexe dundam gépp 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 mu sànk ko ci topp Yàlla ak li ko amal njëriñ ci àddina ak alaaxira. Moo tax Cheikh Mahamadul Fadil al Hakim la waxoon na wax ju am solo, ne woon na àddina ñetti fan la: démb, tey, ëllëg. Démb wéy na, mënu koo def dabaatal. Ëllëg ñëwagul, mënu koo fàggul. Kon nee na sa àddina yépp tey la. Képp ku def bis bu ne muy sa àddina di sa tey, sa àddina jëkk. Tey blaat bi mu ñëwee dafa wax ne àddina ñetti fan la, muy démb, tey, ëllëg. Nee na démb suñ borom tegatu la ko, dala koo tegoon ba tegge la ko. Ëllëg tegagu la ko, kon suñ borom tey rek la la teg. Kon kenn ku nekk ñu war ngaa fexe ba sa tey june di yéwén, sa tey june di baax, soo ko defee sa dund baax. Mbokk yi, at mu bees mi ngi ñëw, mébét yu bees mi ngi judd. War nañ ko waajal nag ci ak dogu, waajal ko ci jëf, te nag rafet njort ci li ci Yàlla def ci at yi ci aw yiw ak barke. Nañu rafetal suñuy jëf te rafet suñuy njort ci Yàlla, te wagasu te góorgóorlu ci jaamu Yàlla, te ñaan Yàlla ci ngëneelam yi, te wut ab yóbbal ci sunu dund ak sunu fan yii. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa daana wax ne àddina rombuwaay la, àllaaxira mooy saxwaay ba, mooy kër ga. Nee na képp ko xam ne ba ngay romb ci àddina, gëm Yàlla, lislaam, ihsaan ci nga nekkoon ak waajib ak mandóob ak mu baax, nee na saxuwaay mooy àjjana. Képp koo xam ne àddina li nga fi nekkoon mooy weddi Yàlla, kàccoor, bokkaale Yàlla, xaraam lu araam, nee na sa saxuwaay mooy sawara. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa daana wax ne na ngeen yittewoo lu leen di gunge ci seen biir bàmmeel te di leen ci wéttali. Nee na la lay wéttali ci biir bàmmeel nag di la ci gunge, la lay wéttali ci biir bàmmeel mooy jëf ju baax. Kenn ku ne sa jëf ngay àndal sa biir bàmmeel, bu dee lu baax moom la, bu dee safaan ba moom la. La lay wéttali ci sa bàmmeel nag mooy gëm Yàlla, lislaam ak ihsaan. Nee na gëm Yàlla nag mooy nga bañ a bokkaale Yàlla dara. Saa yoo bokkaalewul Yàlla ak dara, gëm nga Yàlla. Lislaam nag mooy lépp lu ñu la sant la nga ci man nga def, soo ko defee yaa ngi ci lislaam. Ihsaan nag mooy li ngay jëf nga jëf ko ngir Yàlla, bul ci geestu mi def yi. Su nit ñi jëfee, jëfal ànd ak ñoom, buñ jëful yow jëfal. Mbokk yi, at mu ñii di dem, at di ñëw, nañu tuub tuub gu sell ci lu weesu ci at mi yépp. Sëñ Tuubaa nee na tuub gu sell day yéwénal li weesu, di yéwénal li teew. Waaye nee na yéene ju rafet day yéwénal li teew, di yéwénal li ñëw. Kon at mii di jeex nañ ci tuub tuub gu sell, lépp lu ñu defoon ci at mi ci safaan bi mu yéwénal ko, yéwénal sunu nekkin. Waaye nañ yéene at mii di ñëw lañ doon def tam wuti safaan ba ñu bañ caa dellu, te am yéene at mi yépp ñu jeexal ko ci jaamu Yàlla. Kon sunu tey yéwén, sunu ëllëg yéwén. Yàlla, tooñ nañ sunu bopp, Boo ñu jégalul, dinañ bokk ci way perte ya. Yàlla nag ñu jégal suñu bàkkaar yi njëkk ak yu mujj, yi ñu xam ak yi ñu xamul, yi ñu tey ak yi ñu tey, yi ñu yëg ak yi ñu yëgul. Boo ñu ko jégalee ba noppi, soppil ñu ko jëf ju baax sa aar ñu bañ a def.